Mbokk yi, maa ngi leen di jot li kàddu yi sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di ñu ndokkeel waa réew mi ak mboolem fu ab jullit nekk, di ñaan suñu Boroom jaamu Yàlla gi nga xam ne ci la ñu nekk tey, Yàlla na ko suñu Boroom nangu te làqal nu ko fa ñu ko soxlaa, mu jox nu ko. Muy bis boo xam ne nag xew-xew bi ci amoon deesul dañ mukk di ko fàttali, muy xew-xew bu am diggante suñu Boroom tabaraka wa taala ak ab jaamam. Jaamam boobu di Sayidina Ibrahima alayhi salaam, mi Yàlla wax Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin. Muy jëmm joo xam ne ku bàyyi woon Yàlla ak boppam la. Mu mel ne nag saa bu ñëwee dees na ca jàng ana nu jaam bi di dunde digganteem ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam. Loolu su ñu demee ci Alxuraan ji Seydina Muhammad indi, danañ ko ci fekk. Bu ñu demee ci Suuratul Anfaal, ma ngi ña ngi cay fekk muy wax ne fattaqullah. Loolu la ñu séq ak Yàlla, nit ñi loolu la ñu séq ak Yàlla: baal ko xel, di ko wattandiku ci ay tereem, di sàkku ngërëm ci ay ndigaleem. Ba loola weesoo itam, ni ñuy dunde ak nit ñi, mu daf ko ca leeral bu baax ne wa aslihu daata baynikum, seeni diggante it nay ratax. Fu ngeen dégg diggante bu xaw a am ñagas ñagas tuuti, na ngeen ca dox ba mel na mu war a mel. Yaar yooyu mooy am nag nit ki soog a teg tànkam ci tàmbalee jëfe ndigalu suñu Borom: fattaqullah wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Bu fekkee bëgg ngeen ñu di leen wooye ay jullit, jéego boobu ngeen di jëkk a seqi teg ca ba ca topp, muy baal xel Yàlla, moytu ko ci ay tereem, sàkku ndigalam ci ay sàkku ngërëmam ci ndigalam. Mu mel ne dañ ko ne jullit dëgg-dëgg mooy kan? Mooy mu ne innamal alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Loolu moo feeñ lool ci jëfi Seydina Ibrahima ji nga xam ne moom la ñuy dundal tey. Bu dee ci suñu diggante ak nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa bëggal bokki jullitam ak ñim bokkal réew mi lim bëggal boppam. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Misaal nu ko ci suñu jëmm yi nga xam ne ci la ñuy doxe, mu ne diggante jullit ak moroom ja ci bëggante ak yërëmante ak ñeewantante, na xool aw yaramam, dana xam ne yaram wi su bëñ dee metti, benn cër dutu yëngu ngir jàppale ko ci mettitam woowee. Su tànk dee metti noona, su loxo dee metti noona, su ay gët di metti noona. Muy fi muy waxee ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali ljasad ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasad bissahari walxumma. Loolu nag ci suñ jamono mën naa gën a yaatu, mooy képp koo xam ne da ngeen a séq lu ngeen mën a gudd séddoo, ngeen jàppe ko jenn jëmm yor wenn yaram, lu cay metti rek metti ci ñépp. Lépp lu nit yëkkati it tamuy lu mu war a yëkkati, lu diine nangu ak taalibe nangu ko it, ñépp ànd ci ak moom. Waaye ni ñuy boole dund suñu diggante ak suñu Boroom, li war ci suñu diggante ak moom ak li war ci suñu diggante ak nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk na ko ci benn xadis boo xam ne dañu koo laaj: yaa rasulallah alayka sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee Yàlla dana ma gën a bëgg, nit ñi gën ma bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay bàyyi àdduna, bañ caa am soxla lu dul diir bi nga fiy nekk, xamoo kañ lay doon, lu mu néew néew nga fexe ba teg sa tànk ci ndigal suñu Borom bi, su boobaa Yàlla dana la bëgg. Waaye it nit ñi it soo bëggee ñu bëgg la, da nga leen di bàyyee liñ yor, te loo am nga woo leen bokk ko ak ñoom. Yaa rasulallahi, jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an Saad ibni Saadin Saaidi fa qaal: ya rasulallahi, dullani ala amalin ida amiltuhu ahabani llahu wa ahabani nnaas. Fa qaala: idhad fi dunya yuhibbuka allah wasad fi ma inda allahi yuhibbuka nnaas. Waaye loolu bu ñu ko gënee tënk mu gàtt, sëriñ bi nee na Nañu settantal bu baax a baax xadis bi may bëgg a jàng te yóbbaale ko kenn ku nekk di ko nafar ak a nafaraat. Jële nañ ci ku ñuy wax Abu Mas'ud, Abi Mas'ud Uqbat ibn Amr al Ansari al Badri, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi fi jëkkoon a jaar, gaa yaa ngi fàttaliku ci ñoom genn kàddu goo xam ne jamono ju ne day mën a dox. Kàddu ga mooy nit ki su amul kersa lu ko soob na def. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chit. Loolu nag suñ ko jàngatee ci jamono ji ñu toll, danañu gis ne ay waxante saa su ne day jóg, ku ne di wax moroomam, di ko wàññil ay weex-weexam ak ñuul ñuulam. Waaye suñ delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu tënku ci kersa, duñu wax kenn dara, te ku ñu waxee duñ ko gestu ba di ko delloo lam ñu wax. Sëriñ bi ne nañ ko baal xel bu baax a baax te yóbbuloo ko. Yonent bi daal nee na koo xam ne kersa jeex na ci moom, lu ko neex na def, Yàlla nu ci Yàlla musal. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala jaamu Yàlla gi ñu ci def tey mu nangu ko, bu ko nangoo nañu ko na ko ful, te lu mu wax dana ko def. Inna la nudiu ajra man ahsana amala. Dencal nu ko te tañ bañ cee gis sunu bopp ba bañ koy soxla. Di ndokkeel ñëpp, tey balu xaq ñëpp, tey baal xaq ñëpp. Di ñaan sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñi ne ci digg bi ak ñi ne ci ginnaaw ñëpp ak ñu topp ci ñoom ak ñañ topp, Yàlla may leen fan yu gudd te dëgëral seeni taxawaay. Di ñaan Yàlla it sunu moroomi jaam yi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te fekke wuñ ko ren, Yàlla leen Yàlla yërëm. Sëriñ bi it nee na mi ngi leen di jaale bu baax a baax a baax kenn ci njaboot gi nga xam ne ku amoon taxawaale ci dëkk bi te bàyyi ko fi fan yi rek. Mi ngi ñaan ñëpp ñaanal ko. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali, lu ci neex a dégg daal wala mu yomb a jàpp, maa ko nettalee nam ma ko waxe woon, lu ca mel ne nit ci man mii la. Di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyil ni ko fi mu yàgg taxaw taxawaayam bi muy taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahumma amin. Amin.
Amin.